Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Parce que problème mu famille la. Yaa ngi dégg ki ne ñu ngi doon wax téléphone, man moom ak papaam. Fan yëpp ñu ngi wax téléphone, man moom ak papaam. Du noonu. Kon xëy na lii problème mu famille la. Ndaak Caam tantam la, Ayda Caam yaayam la. Yaa ngi dégg. Te man bi ma woowee tamit, comme fii TikTok la, loo wax danga koy waxaat. Dama ne ko sa yaay xeer la, yow nen nga, munoo daanu ci kaw, munoo am dëgg ci sa kaw yaay. Ak lépp lu mënti xew tamit, sa yaay sa yaay la, Ndaak Caam sa tànta la. Du noonu. Waxtaan nañ man moom ak papaam. Lii problème mu famille la rek. Billaay jaruta dugg, jarta kii, dañuy àndaat, yaayam récupéré waat doomam, ñu toogaat, ñu nekk ci jàmm. Kon jarul partager yeeg sinap baa ngay toj ak ki ne ngi tëgg te sinap ak ki ne xale bu neex la rek bu toog. Xale la boo xam ne bu aniyoo day taal sinapam wax ay bal. Du noonu. Ndaak Caam la ko wax, yaayam la, rakku yaayam la di. Ndaak Caam ak Ayda Caam ñoo bokk ndey ak baay. Ah, man fii bi ma wooyee fii trois fois, ça fait une semaine, ñu ngi nekk ci suuf di mocc di wax, mu dugal papaam et tout. Mu ngi noonu. Ki ne liggéeykat la, dafa nekk ci situation rek peut-être, te ki muy waxal tantam la ak yaayam. Du noonu. Ba pare Ayda Caam nit ku baax la. Ayda Caam dafa baax. Diggante yaay ak doomam rek la. Ayda Caam du ko sànni, du sànni doomam. Lu metti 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 metti, du sànni doomam, parce que doomam la, xale la rek. Su paree day récupérer waat doomam, lépp ci waxtaan lay mujj. Ndaak Caam tantam la. Kon lii nii du kaa, du noonu, du kaa. Man bi ma woowee fii ci suuf, nee na dañ na ko xaw ma rox mu ngi laay fal, xaw ma nee na dina la laay fal ak xaw ma dina kii. Man ko man du ma dugg ci seen problème mu famille yooyu vraiment. Man dinaa jël doom di ko laay fal ndax yaay. Man caga ji laay laay fal, caga ji nga xam ne amuñu client, caga ji xëy masturbé wuñu, caga ji pertal ji, man ñooñu laay xëcc di leen laay fal. Waaye mosoo maa gis ma naan damay diggante dugg ci ay famille, diggante yaay ak doom ak papa. Non, non, jamais. Lu rafet laa ci wax pour ngeen mën a retrouver waat, ngeen nekkaat ci jàmm. Parce que man mii toog nii di wax ak yow, du ma ñëw fekk ñaar ñu bokk ndey ak baay, ndax ween ween la. Man ñi ma bokkal ndey ak baay rek laa fonk, te ñoom laa jàpp ne ñoom ñooy samay mbokk. Dama égoïste ba ñi ma bokkal ndey ak baay rek laa ne ñii ñoom ñooy samay mbokk. Du ma xuloog ñoom, du ma xeex ak ñoom, lu ñu ma def baax na. Benn kan moo divorcé foofu? Man dama tukki woon, yëguma woon li xew. Diggante Buri Bàccili ak Balla Gaye moom, wax fa dëgg Yàlla, ku ciy wax yaa ngi perdre sa temps. Ku képp ku ciy toog ni di kaa sax, man duma toog naan maa ngi kaa Buri wala maa ngi kaa kii, parce que relation la boo xam ne tey dañuy ànd, suba ñu ta xuloo, suba ñu àndaat, suba ñu xuloo, suba ñu àndaat. Kon nañ leen ñaanal rek. Du noonu, problème mënta ñàkk, mais nag xool leen ci njaboot gi. Lii relation toxique la, parce que tey jii man su ma doon xam nga su may conseil, xam nga kan laay conseil? Sama sœur Buri. Wax fa dëgg Yàlla, muy sama sœur bu baax, ma di la wax ne la njaboot nga ba pare, buy perte di am, yow yaay perte, parce que am na nombre de doom yoo xam ne boo ko amee, benn góor du la accepter ak sa nombre. Bu dee ñun ñi am ñaar ñoo toog nii bëgg a sëy, nga gis sax ku la accepter sa ñaar yi sax problème la. Waxatuma laa ku ci am juróom ba juróom benn, macha Allah, sama cat ak sama catu moroom. Kon ma petite sœur, déggal, ma grande sœur d'amour, Bathily Sembare, su ma doon yow rek nga muñ, toog uuf sa njaboot, toog sëy sa sëy. Yaa ngi dégg, yaa ngi ci sa kër, nga jéegu toog xool ci njaboot gi, nga sël nga sëy sa sëy te toog te jàpp sa ñaambu te sëy sa, parce que fi mu toll nii vraiment, wax dëgg Yàlla, carrière jigéen ak carrière footballeur ñoo yem. Te boo xasee ba am yenn nombre de doom yi rek, bu dee benn ngay am sax, nga am koo xam ne da lay bëgg nii, du la accepter sa benn boobu. Kon imaginer nga am ci benn ba ñaar ba ñett ba macha Allah, sama cat ak sama catu moroom.
Comprendre nga? Tas tey, tas dafa am ñoo xam ne dafa am ci ñu mu jekk, mais am na njaboot goo xam ne, nombre de njaboot goo xam ne boo ko amee moomatoo dem di dikk wala naan yaa ngi tas wala lii wala laa. Dangay boole li lay neex ak li lay naqari nga toog. Même ki nga nekkal bu dee day doxaan, jëlal costume, tegal ko parfum, tegal ko da dàll, tegal ko lépp, ne ko demal. Bu ñëwee nga ubbil ko mu tëdd, parce que yow toogatoo fa ndax moom, danga fay toog ndax sa njaboot, say doom a tax nga toog. Fii ku ne xam na ne xale yu góor yëpp a yem. Xale yu góor yu sénégalais yi bëgg nañ ay jabar, bëgg nañ ay doxaanantu, bëgg nañ ay yëf, parce que góor mën na dem ba am 80 ans di referaat vie wam, am doom, amaat jabar, am lépp. Mais jigéen moomut loolu. Carrière jigéen ak carrière footballeur yam. Kon nag ma sœur, bu ma doon yow, man duma la kaa, parce que sama sœur nga te ñoo bokk suñu Pikine, te yow nit ku baax nga, nitu valeur nga. Du noonu nga toog sëy sa sëy, uuf sa njaboot. Ku dem ñëw fekk la fa, ku dem ñëw bàyyi la fa. Nañ la takkal sang na ñëpp ñëw. Yaa ngi dégg? Focus ci sa njaboot, defal say avenir doom. Kon defe naa ni kaa boobu ndërmeelu na, ñu jàll. Léegi bu ko defee ma dem jànqeen, jànqeen bu Thiès. Kan laa war a rendre hommage foofu? Jox leen ma fa kenn ku jigéen. Jànqeen bu Thiès, ñoom sëñ ngañ, kan laa war? Ñoñoo ak ñoñoo. Théâtre kat yi laay jël. Damay jël ñett, damay jël ñett. Déglu leen ma rek bu baax. Bella, bàyyil ma jël Bella. Bella laay jël, jël taan Rama Thiaw, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ah déedéet, bàyyil ma jël ndey si. Damay jël ndey si, jël Bella Thiès, jànqeen de Dakar. Mais Dakar ñaar laa fi soxla. Yaa ngi dégg? Dakar jël naa ndey si ak ndey Xadi. Léegi Thiès damay jël Bella. Léegi Bella biñ koy takk, bi ñuy takk Bella, Ndey Xadi jëkkëram moom moo demoon ca takk ga. Nee nañ jëkkëru Ndey Xadi moo photo jëkkëru Bella, yónnee ko Ndey Xadi. Ndey Xadi tas photo bi ci ay xaritam. Léegi ndey si dafa dem ci Bella ne ko sa photo jëkkër ji. Ndey si dafa dem ci Bella ne ko sa photo jëkkër ji, jëkkëru Ndey Xadi moo ko yónnee Ndey Xadi. Ndey Xadi moom moo ko tas, ñëpp am photo bi. Moo tax Bella def le tout pour xam ne tôt ou tard photo jëkkëram dina génn. Bella katt nday photo yi ci toile bi, mu génn benn yoon. Est-ce que vous avez compris code la? Léegi ndey si ak Ndey Xadi, ñoom ñaar loolu ñoom ñoo ko waxtaane woon. Léegi Bella Thiès bu ci jotee, Ndey Xadi mel ni kuñ yaramam sotti. Moo tax keroog Ndey Xadi naan ruy ruy bi, laax-laax bi, nëbbu koo gi, parce que ndey si da koo bett. Yéen a ngi dégg? Léegi defe naa ni ba foofu noonu leer na. Est-ce que vous avez compris? Sama yaram dafa tàng te dama leen a namoon. Foofu moom c'est chaud. Yaa ngi dégg actrice bi li mu def noonu? Loolu cent et quelque, fukki moroom ak juróom-ñaaram moom la ñuy def. Tendance bu xew la, xale yépp moom la ñuy jël, muy AMG Z bi, volet bi, zombie bi. Am na ci tamit beneen boo xam ne boobu furux la, boobu mu ngi jar 65 000. Boobu furux bi la, boobu furux la. Am na ku koy jël fii, am na ñu koy jël fii nii ci TikTok bi. Périg seen périg sax dañ koy dëppoo di ko jaay. Buñ ko bëggee nii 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 te amuñ ko, dañuy dëppoo di dippi seen périg yi dem di ko jaay. Boobu moom mooy furux bi. Furux boobu soixante et quelques mille moom lay jar. Bii crack la, xeer la bi ñuy def nii nii nii, jet bi booboo nekk xeer bi. Léegi nañ ñëw ci kaawu suus bi.
Boobu mu ngi tudd Dangote. Moom mooy Z bi nii bi ñuy def Z bi nii di jël xeer bi di jël di teg, boobooy Dangote. Amaan na ci beneen volet boo xam ne boobu zombie la. Boobu boo ko kiyee nii mën nga encaisser 35 bangala ci benn nuit te doo daanu. Booboo nekk zombie bi. Mën nga jël carotte, jël navet, jël paprika trois couleurs yi, bu rouge beeg bu vert beeg bu jaune bi, jël iñam, jël carotte te doo sonn. Boobooy zombie. Ay, xale yi jigéen ñi dañuy xaru. Mooy zombie, zombie bi nga xam ne da ngay mel ni zombie. Mooy volet bi nga xam ne mën nga jël 35 bangala ci benn nuit te doo egg taare. Man daal jaxasoo naa. Kara naka kattan ndeyam caga ji dañoo xabtalu. Fi mu toll nii de. Rox dépassé na détail vraiment. Xuloo sax nag dafa metti détail yii de kaay rek ñu kaa ñu décortiquer. Léegi foog naa ni kaa yi jeex na, waaye tamit waa Bruxelles maa ngi leen di gërëm de. Bruxelles aw ma seen fay. Maa xam ngeen ne démb madame Corneille nday Zeyna dafa ñëw ba ca foire ba ndeysaan fekk ma dem sama waajooju madame Corneille. Kaa yi waa kaa yi bari na madame Corneille. Xam ngeen kinne rek, kinne mu neex rek, kinne rek madame Sène. Sac bu rouge bi, sac bu rouge bi Leusement Fashion la. Leusement la. Xam nga Leusement sac bu ma tudde nii macha allah, boobu moo nekk sac yi nga xamante ne man la ko tuddee woon, moo nekk Hermès bi, collection Rox bi. Ñaar ñaar la ma tuddee, Hermès bi, collection Rox bi, ak beneen bi tamit Chanel bi. Léegi nag bu rouge bordeaux bi ma yoroon boobu, loolu noonu bu ngeen ko bëggee da ngeen dem ci Leusement Fashion. Luy problème bi, sac bi de barki Seydina Muhammad dama koo gàddu Bruxelles daanu. Ndaay Belgique naan ma yee, c'est pas de ñok ñok. Billaay yow. Waaye yow King Philip sama doom ji namm naa la sànq ba tey nit ñi dañ fay nekk naan naa la jël. King defal demande nga yéeg. King dangaa def demande waaye demande yi est-ce que bloqué wul? Ankay ñëw na fi léegi ba nuyu ma. King a ngi noonu Aïda Kok sama waa ji ma King. Waaye King ñemew ma Aada Sankara de, Aada de ay bal lay wax. Day waa King lan la yow nag sama doom ji, yow kenn dalaa xam yow ci ay détails, waa lan la lu xew?
Yaay booy.
Waa moo bébé moo fiston lan la lu xew?
Ah yaay mooy loolu rek, mais garaaw man bàyyi naa wax ji léegi xam nga. Xam nga tey jii.
Waa.
Xam nga tey jii.
Ah.
Boo nekkee ci laaj def naka sudul noonu. Kii yéeg naa la noppi mooy sa mbokk.
Dëgg la.
Mais li fi xew démb ak tey ku nekk gis na ko. Sénégalais duñ dof. Allo.
Li nga nekk daa bëri bruit moo bébé.
Daa bëgg fi fi ma nekkoon di waxtu léegi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi tey ji am na loo xam ne am na nit ñi sénégalais nit ñi duñ dof. Fii boo yoree lu la metti am na neneen noo ko mën a lijjantee.
Dëgg la.
Yow xam nga ne man si àdduna du ma détail.
Non non, xale bu yaru.
Toog nekk sama coin moom noonu laa nekk ci réew mi.
Dëgg la.
Yaay boo leen am pour kii man lu ñaaw doo ma ci gis barki si te du ma yéegaat di wax mais leen laa bëggoon leeral fii ci laaj.
Waa mais doo déplacé wu tuuti moo fiston.
Xaar dama mujjee wax kay.
Il faut nga déplacé wu, dafa bëri bruit.
Maa ngi jégalu daal. Waaw. Non non, pour ñuy bind naan nee na wax lii nee na yaa wax kii man amul may leeral kenn.
Waaw kay, amul lu may leeral kenn. Man du ma manquant boo xam ne damay jokkalante ay wax wala kii di taal may taal. Loolu boo leen ko bëggee da ngeen koy dem ci benn wax. Damay bëgg ku ñëwaat ne ma waxal li ma jaaraat.
Dëgg la.
Donc boo amee donc boo jëlee sa propre initiative wax benn affaire. Non, assumel bu assumel maanaam, mais tey ji bul taxaw nga indi wax ji daan ne wax ji nga fexe ba jël affaire bi daal di ma koy dendale.
Waa léegi man damaa bëgg a xam lan la loo jotee, lan la lu xew, parce que man comprendre ma lu bari, billaahi wallaahi, xaw ma sax li xew, billaahi.
Maanaam nit waa parce que mu ngi doon wax ay waxam, mu ngi doon wax ay waxam ay démb ba ñoo waaye waa yaayaay ak kenn ko waroo wax lii nangam nang affaire yooyu. Xam nga loolu moom moo ko engagé li tax mu wax ko du dëgg. Léegi moom ba mu wax, léegi ba mu waxee loolu ba pare man xam na affaire bi metti na ma, man maa war a yëg, pourtant man maa war a yëg parce que man am naa ci moom cër boo xam ne war naa yëg ne ko bàyyi wax ji. Léegi il suffit moment boobu, est-ce que xam nga yaa li may wax yaa ngi ko ma moment boobu ma naan ko bul wax wax ji, moment boobu ma naan ko bàyyi wax bu mu sedd. Léegi moment boobu dafa affaire bi dafa commencé, dafa nit ñi dañoo commencé xam fi muy waxee. Léegi bu ko defee automatiquement mu ne, automatiquement ba mu wàccee mu ne ah kon King Philip, parce que man dama ne ko wàccal. Léegi moo tax nit ñi am xel, nit ñi dama leen mën a jox seen xalaatu àdduna, nit ñi dañoo muus. Nit ñi dañoo muus, foo waxee xam ne barki Seydina Rox boo nee yaa ji boo nee der nit ñi xam nañ fa ngay waxee.
Dëgg la.
Donc après bu affaire amaatee da ngay assumer. Man King Philip lu ma wax damay taxaw, nga ne ma King Philip yaa ko, ma ne la maa ko wax, nga ne ma nangam nangam, ma ne la maa ko wax, maa tey. Noonu la nit di doxee. Mais amoo man loo ma war a wi, amul lu ma war a wéer, parce que carrément man dama ne ko bàyyi wax ji. Rox man suñu àndee ñu rey nit, suñu àndee ñu rey nit, nan ma tëj 30 ans, mais moom boo yow boo waxul man du ma wax. Man noonu lay àndee, noonu lay àndee nit. Leen côté yaay watkat bi dafa ma war a wat, mais day wàcc, mais côté yaayaa rek laa bëggoon. Yow bu ma doon wax nga ne ma noppil, damay su ma doon wax damay dootuma waxati, barki sëñ Babacar Sy.
Dëgg la.
Waaw, côté yaayaa nag laa am, côté yaayaa moom du ko tudd, moo tax su ma neexee ma daal ci am lu may leeral ci live bi rek, muy lenn. Muy yaayaa. Yaayaa bu ma ko nammee jëw wax ko wax ju ñaaw, wala fekkee fu ñu koy waxee wax ju ñaaw, wala ma am benn tilim tilim sama diggante moom, Yàlla këpp ci man. Yow rek su xam nga ne man ci àdduna moom rek laay taf, du ma taf kenn.
Dëgg la.
Ba man pourtant am na ñoo xam ne dan maa mere classé ma ndax moom, pourtant loolu musuma ko wax fenn.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne musuma ko wax fenn. Yaayaa defuma kii, amul lu ma koy nettali ci yaayaa, amul lu ma koy nettali. Moom Parce que maanaam isa xamoo leen koo xam ne isa comprendre koo xam ne dafay wax wax ji amul fu mu koy teg, mu fexe ba organiser fu mu koy teg.
Dëgg la.
Maanaam man damaa xaw a cukk, man ma fekk si ko, léegi mu jël wax ji. Comprendre nga, mais moom waroo maa sës wax ji, parce que man wax ji man li ma ci jubloo mooy maanaam nga bàyyi coow li. Mais pourquoi nga bëgg maa sës wax joo xam yow tey ji, kon man bu fekkoon man heureusement man du ma wax ci yaayaa lu bon, man bu fekkoon damay wax wa yaayaa ci lu bon, kon man dinaa am gàcce kon tey. Man bu fekkoon damay vocal nit wax ko ci nit lu bon, wala ma message nit wax ko ci nit lu bon, kon man dinaa am gàcce. Mais yow am tu n'as rien d'extraordinaire. Yow looy expliquer? Moom ba mu demee bay expliquer lu mu fi wax? Yow ba nga dem ba waaye yow yaa jóge ci yaaya nee ko kii moo ke nit ñu accueillir baaxul, nit ñu nangamee baaxul, loolu wax la. Waaw, mais man est-ce que ban ma accueillir, bu fekkee man dan maa accueillir boo xam ne neexuma, est-ce que man damaa taal live? Man pourtant taaluma live wala ma nekk fi may wax wax ju ñaaw, te pourtant yaayaa lu mu dugal maa koy njëkk a aimé, maa koy njëkk a partagé, maa koy njëkk a kii, maa koy njëkk a kii nu mu tudd, maa koy njëkk a kii nu mu tudd, republier.
Republier.
Mais pourquoi tey nga taxaw naan ma waa c'est parce que avant moo taal live, xam nga lu ma wax? Nee na ma carrément tey yow dootoo, nee na ma carrément dootoo ko defati, mel ni kuy waxal ragal, dootoo ko defati, yow dinaa la waxal loo xam dinaa la nangam. Ba ma waxee loolu damaa reetaan sama ne kii day kaf, mais man ci àdduna man boo ma waxee lu ñaaw suur naa ci yow. Man Rox noonu laay demee, man boo ma waxee wax ju ñaaw, ba ma waxee wax ju ñaaw, man nekkul ñooñu jor jikko caga ji yi gars yi def, man def ma comme ça waxante lu ñaaw suba mu mel ne si rien n'était. Non, def ma loolu. Man am ñenn rek laay leer waa côté yaaya Rox, man damay dem liggéey wàcc, li ma am maa ko amal sama bopp. Dans la vie góor Yàlla booy waar góor Yàlla da ngay fexe amal sa bopp. Lan la li indi coow bi na ko wax. Man loolu laa am lu may wax garaaw, man loolu man côté yaayaa rek laay am lu may wax, mais ci kàddu doo ma déggati may nekk fi di yéeg di tontonte kenn.
Waaw, man nag conseil bi ma lay conseillé, xoolal, bàyyil mu sedd. Yow kenn xamula ci lii, yow sol sa grand bu fecc ambiance, man loolu laa la xamee.
Non.
Wax dëgg Yàlla, sama doom nga, yàgg na loolu, yàgg na, man ak yow la woon ak Zo Balde ca koor ga ak Zal Perki.
Ñuy def fii sunu live di fecc, loolu mat na 4 ans, 3 ans ci ginnaaw, te wax dëgg Yàlla boobu ba tey respect nga ma jox.
Yaaya, yaa ma njëkk a wax. Yaa ma njëkk a wax yaaya, yaa ma njëkk a wax maay sa yaay ci TikTok ba léegi. Loolu du ma ko bëgguma lu ko dindi.
Mu ngi noonu nag.
Ndaxte yow yaa njëkk a jël, yaa njëkk ma booleel nit ne ma.
Waa Rose, waa Rose la, moom moo la mayoon basin bi.
Ne ma ko Rosi jox ma xaalis bëri, ne ma demal nga def korité, ndax saa yu ma benn heure bu ñu waaj a ndog dama doon ñëw ambiance.
Waa, dëgg la, loolu noonu dëgg la. Boo xoolal, bàyyil mu sedd, dégg nga, bàyyil mu sedd, bàyyil mu sedd. Yéen ñaan ñëpp ay borom baax ngeen. Aada Sankare tam kaf lañ ko xamal ak reetaan. Demal nga wattu ji balaa wattu bee tëj. Àdduna amut solo, te yéen ñëpp, ñun ñëpp ay boy banlieusard lañ, ñun ñëpp ci banlieue bi lañ dëkk, du noonu? Àdduna amul solo, saytaane ñëw rek. Aada Sankare tamit nit ku baax la, ambiance la xam, du noonu? Kon kaf leen ngeen reetaan. Te Aada, ma di la wax rek ne la fa nga nekkoon nekkaat fa. Lii nii du yow, yow kenn xamula ci yii. Kaf lañ la xamee, reetaan, ambiance, nekk Aada Sankare bu tout le monde. Xawma lii nag lan moo la ci dugal. Bul nekk ci benn détail, lii baaxul. Waa njaaxaanaay ga nga tëdde woon, continuer ko, bu la kenn xeexe, parce que léegi TikTok bi fii dafay doon, dafa am genre saraxe yoo xam ne dama gis ne léegi nit ñi ngi koy def. Def leen ci très attention. Waa ay saraxe, dañ lay saraxe nii, ñu saraxe la, wala nga am sa benn relation ak nit nii, nga di ko nëbb, nit ki ñëw saraxe la, wax li ngeen di defante yépp ci suuf. Loolu moo nekk on jette dans le gueule de l'œil go yee proverbe bi, sarax ma ci proverbe bi: on jette gueule de quoi? De loup. Mu ngi noonu. Léegi gueule de loup dafa xew, dañ lay sànni ci gueule de loup. Moo tax fii, barki Seydina Mohamed, merci beaucoup. Dañ lay sànni ci gueule de loup ci ay waxtaan nii rek, fekk sànni nañ la ci gueule de loup, nga bulum, ngay yëy say bëñ wala ngay weraxle di fekk ñu ngi lay sànni ci gueule de loup nii rek ci waxtaan. Waaw, l'heure est très grave, l'heure est très grave. TikTok sa la ñàngi. Waaw, TikTok sa la ñàngi ci diggante kaf ak reen nii, waxante lu baax nii, sànni nañ la ci gueule de loup ba pare génnaat toog jàmb ci. Léegi système booboo am ci TikTok bi, il faut être très intelligente. Waaw, fii looloo fi am. Fii ku nekk nag yaa moom sa bopp, ku nekk yow yaa moom, yaa nekk sa cëggal guy, du noonu? Waaye fii lépp loo fi mënti defanteeg ni rek, teg ko ci table ji, parce que sànni gueule de loup dafa xew. Mu ngi noonu léegi, mu ngi noonu. Kon Aada Sankare, fi nga nekkoon nekk fa. Yow da nga baax, mën a ambiance, ñëpp la bëgg, du noonu? Waaw, man moom dama laa bëgg, Yàlla rek a tax may wax. Aada Sankare dama koo bëgg ndax nitu jàmm la, nitu ambiance la, sama doom la, du noonu? Waa léegi defe naa ni liñ waroon a wax wax nañ ko. Waaye Sira sama doom ji damaa bàkk. Sira sama doom ji damaa bàkk. Sira, boo ma joxee ci ansi dama koy takk normal. Sama doom jooju ñoom, dama leen di wax leen, kii di Sira ak Kuwen Iraar, Kuwen Riraar, nu mu tudd, xale bi doon yéeg ci palanteer yi te jekk rek jongama, Kuwen Riraar. Mbaa xam nga ne xale yooyu dañ maa bëgg, fonk ma. Kuwen Riraar, Kuwen Riraar, chaque 2 semaines dina ma yónnee message ne ma sama yaay ji ci loo nekk. Sira, gis naa ne démb ans yooyu noonu boo ma ci joxee dama koy sol ba mu neex. Barki Serigne Touba Mbacke, nga baax, bari valeur, am jom. Ans yooyu boo ma ko joxee dama ko ci kii, parce que tàpp naa nag, soxla naa ko, soxla naa ko. Sama doom jooju, ma di la wax ne la di courage, ma di la wax ne la fi nga ko teg noonu foofu la. Liggéey rek, yaa ngi ci tempo bi baax bi, yaa ngi ci temps bu baax bi. Liggéey, ñaq jariñu nga woote, du noonu? Damaa bëgg nag xale yi ngeen song ko. Dama bëgg ngeen songal ma Sira, parce que xale buy doog a commencé business la. Am naa fa collection, damay xaar sama collection bu ñëwee. Tubaarikàlla, ngeen song ko ci bëgg nag xale yi ngeen song ko. Dama bëgg ngeen songal ma Sira, parce que xale buy doog a commencé business la. Am naa fa collection, damay xaar sama collection bu ñëwee. Tubaarikàlla, ngeen song ko ci maanaam sama collection. Xale yi léegi dañoo takku ba mel ni dëgër, luñ ma tuddee xale yi sëkkatoo ko, du gont. Leusement keroog ba mu ne collection Rox, saagi stock bi dafa jeex ci saa si. Sira nag rëkk nag collection Rox, maanaam ci ans yi ak tubaar, te du noonu la, ay ans la.
Wala du noonu? Ans la. Ah, juumuma, ans la wala cuissard wala geen? Geen la. Waaw, mu ngi noonu. Geen yi rëkk leen ko, dama bëgg xale yi ngeen song ko, dama bëgg geen yépp jeex. Sama collection bëgguma mu fanaan, bëgguma benn coow. Collection rox bi ma siraa rëkkal nii, dama bëgg ngeen sotoo ko. Bu dee geen la ngeen jël ko. Man ansi dina ñëw nii ma sol ko, cekkati ko, def ci robe bu toog tubaarikàlla. Waaw, macha Allah, xale buy liggéey dañ koy jàppale, parce que mënoon ngaa yor sa Marlboro Light wala nga def c'est mon pain croustillant. Ah, luy loolu, Sonko dëbb na réew ba mel ni bëgg a jóg suur ak Dakaaru suuta mbaay. Yéen da ngeen di laaj wala yéen da ngeen di poser question? Luy loolu lan? C'est au pur, c'est pas méchant, c'est le pro des pros. Nee naa la man duma ànd ak kuy jël ndaare. Barki Seydina Muhammad, duma ànd ak kuy jël défaite. Barki Serigne Touba Mbacke, maag Ousmane Sonko depuis 2023 ba léegi bal tàqul fettal jógul. Est-ce que yaa ngi dégg? Nee naa la gis bëgg Yàllaa koy def ci jaam pro. Man maa ko tippoo te dawuma ci dara vraiment. Waaye xam ngeen ne lii nii ma gis nii, waaye réew mi daanu na nag. Ah, Sonko dëbb na réew mi ba mel ni bëgg a jóg suul ak Dakaaru suuta mbaay. Waaye Sonko waay non mën min mokkal maîtriser. Luy loolu dangay laaj pain croustillant, pain de rox le leur troisième dame. Maa ngi nii toog. Nee naa leen Sonko paa bu mën la rek. Sonko paa bu mën la rek, mën miin mokkal maîtriser, dafa mën politique, c'est le don de jël. Sonko yi muy wax nii ay raba ko koy wax loo. Sonko yi muy wax nii ay jinnee ko koy wax loo, du nit. Barki Serigne Touba Mbacke, pro du nit. Yi muy wax nii di ko articuliser du moom. Télé Sénégal lii du moom. Vie yi bari na, mbooloo mi bari na. Nee naa la Sénégal Sonko lañ bëgg. Sonko rek, moom képp, moom dong, Sonko seul bu baaxee ñu dem. Ah waaw, man de moom rek laay topp. Man nag politique bi intéressé wu ma. Man c'est mon amour, c'est mon pain croustillant. Man je l'aime beaucoup vraiment, parce que pain la, pain la rek, croissant au beurre bu croustillant bu ñu caramélisé avec un peu de noix de coco en haut. C'est mon pain. Lu ci waay mën. Maa ngi xaar na ba caga ji génn tey taal live.
Low batterie.
Suba damay liggéey, waaye maa ngi observé caga ji nii. Maa ngi xaar ba benn caga taal fi live rek di yàq lii xool. Ah, am na ku may bind nag ci WhatsApp bi de. Daamaat beneen kaa bu xew. Waaye nga foog ne yéen, am na ku may bind nag ci WhatsApp bi de. Daamaat beneen kaa bu xew. Waaye nga foog ne yéen ngeen foog ne Nabou Sarr loolu muy def noonu nekkul bad buzz. Kaawu Nabou Sarr bi borom Finlande. Nabou Sarr dafa mel ni loolu noonu bad buzz de. Tey ngeen a bañ a daanu ci pièce bi. Xam ngeen lan la, damay couper sama live, mënuma fee nekk. Kaawu divorce bi kan la? Te ba pare tubaari kàlla, président Burundi bi dafa invité Ousmane Sonko. Ku ne xam na ni Burundi Afrique centrale la. Burundi ku ne xam na ne tubaari kàlla bu wisee nii ba taw ba set nii, dëkk ba day melax ndax or. Mooy dëkk bi ëpp or ci Afrique. Burundi, président Burundi bi dafa invité Sonko Afrique centrale. Yéen xanaa xamoo leen Sonko Afrique centrale idole lañ ko def. Même Cameroun am nañ fa benn parti boo xamante ne xoolal, maanaam waa Pastef ñoom ñoo leen inspiré ba ñoom tam ñu bindee tuddee seen bopp Kamtef, xawma nan Kaftef. Sonko idole la de, yéen a ko xamul. Barki Serigne Touba lan Burundi nekk Afrique centrale, ki naan ma Afrique de l'Est. Ah, Afrique de l'Est la Burundi, kon dama juum. Ah, Afrique de l'Est la, kon dama juum, nekkul Afrique centrale. Waa Burundi Pastef, waa Pastef la. Cameroun la, ñoom ñoo am ku tudd dëgg la, dama juum. Afrique centrale moo nekk Afrique de l'Est, dama juum. Burundi laa jàpp ak Afrique centrale, te du moom mooy Burundi wala? Mais attends aussi, j'ai fait les bancs.
Je connais les pays limitrophes de Burundi. C'est Afrique centrale, non? Ah, c'est Afrique de l'Est. Ok. Afrique de l'Est bi mooy ñooñu noonu di wax Swahili. Ay Éthiopie, Érythrée, Kenya, Ouganda, Zambie, déedéet, dama juum. Waaw, foofu la, foofay Afrique de l'Est, ay Tanzanie, Ouganda, Kenya, hein, Érythrée, Éthiopie, Tchad, Somalie. Tu vois un peu, non? Attends, je fais les bancs, hein, je connais les pays limitrophes. Jàng naa géographie de l'Est, ay Tanzanie, Ouganda, Kenya, hein, Érythrée, Éthiopie, Tchad, Somalie. Tu vois un peu, non? Attends, je fais les bancs, hein, je connais les pays limitrophes. Jàng naa géographie, arrêté leen. Kon nag mu ngi noonu, maa ngi coupé. Di leen wax rek ne leen macha Allah, non, Congo ci Afrique centrale la bokk. Congo ñaari Congo la am na, Kinshasa ak Zaïre, ancien Zaïre bi, RDC. RDC ak Congo kii bi, fleuve bi moo leen séparé. Xaw ma nag ndax kii, mais su ma juumul Afrique centrale la Congo bokk. Ah bon? Congo, c'est Afrique centrale. Il y a deux Congo. Il y a Congo Kinshasa, il y a Congo RDC. RDC avant, c'est Zaïre. Fa le président bon ba nekkoon, Mobutu. Ah oui, il y a deux Congo. Congo Brazzaville et RDC Congo. République démocratie du Congo. Moom moo nekkoon Zaïre, moom moo nekk ancien Zaïre wala fan moo ci nekkoon Zaïre avant? Congo Brazza moom moo nekkoon Zaïre, moom mooy RDC. Waaw, kon mu ngi noonu. Kon xam ngeen ne man betuma. Ah, mu ngi noonu de. Mais Congo bokkul ci Afrique de kaay la ñu traité kaaw Congo bi ñu tëje ko. Congo bokkul ci Afrique de l'Est. Ah, Congo su ma juumul ci Afrique de kii, Afrique centrale la bokk Congo, wala benn partie bi daa bokk Afrique de l'Est, parce que Congo am na frontière ak Ouganda su ma juumul, ak Rwanda tam am nañ Congo. Xaw ma ban Congo moo ci am, mais central la gannaaw. Congo, c'est Afrique centrale. Ay Congo, Cameroun, Gabon, Guinée équatoriale, foofu yëpp ci kii la, Afrique centrale la bokk. Am leen jàmm. Kon ñu def noonu. Ciao, bonne nuit. Dégg ngeen, neexoon na. Maa ngi coupé. Am leen jàmm.
Ahmed, dama bëgg nga ñëw. Andil meew rek.
Non, lii kenn mësu koo gis. Kii nii kii la, cousine Kiné Njaay la, surtout du Njaay Kumba Rose la. Looloo tax mu dégg, waaye lii nii neex na. Xool leen sama doom ji tey de. Tey de soxna Tey de soxna Ayda moom moo fi am cant gu rëy.
Ñu ànd ak ñoom de.
Yow sama xarit bi, kaay nii, kaay nii, yow da ngaa jekk, kaay nii, sans chirurgie. Xoolal sama doom yi sans chirurgie. Tubaarikàlla, sama doom yaa ngi ngeen jekk bee. Waa kon daal cant ga daal kon nii ngeen fay demee nii. Cant ga kon nii ngeen fay demee nii. Laay taboo ngi noonu. Waa tabuloo nam sama doom ji nga ay. Waaw waaw, dëgg la. Waaw waaw, Ahmed daw na. Ay géwél la.
Non mais sérieusement nag, ay géwél lañ.
Ah, ñëwal nii yow sama kii bi nga ni lan ay lan lañ kati.
Waa.
Kati. Kati nga ni yóbbul xale yi, yóbbul xale yi, xaaral tabu, tabu kaay nii, yóbbul xale yi, yóbbul xale yi, yóbbu ñëw ay ay gag gag ay ay ay. Ay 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 ñëwoon naa ne dina ñëw. Ay non, Man kii laa bëgg. Xam naa ko daa màgg léegi. Laay non, lii kenn mësu koo gis.
Yow tey Mauritanie nga dem.
Waa sama xarit bi nag tabu.
Dama doon julli rek ma wàccaale. Ni nga ko defee nii yaa ngi mën live bi, live bi.
Génne ko, génne ko ne non non nag.
Xale yi dañuy tëdd.
Génne ko ne kër gi waaw kay.
Nekkal géwél ba sonn nga bàyyi.
Laay déggoo li ma la waa tabu tabu laa bëgg. Wuyu ma, waaw, jëlal lii, xale yaa ngi nii de. Sañse sans chirurgique, xale Belgique yaa ngi nii, sama doom yi. Tey de soxna Aïda Diallo moom moo fi am ay cant. Man mii sax damay dem ca cant ga. Soxna Aïda Diallo mu baax mi, tubaarikàlla. Cheikh Béthio bu ñëwaatoon doon defaraat sa toogaay, tubaarikàlla. Cuun soxna Aïda fii cant tey. Tuba sama xarit baa ngi nii, jeeg bi dogo faaleeg maawa joor kumba sàmba yaay jaloor dogoog dogo ba saa yu ma taayee bàyyi sama waa ji. Kura Abdou Aziz a ngi nii bi ma tey cinu yàpp la ma defal cinu. Ay waay, live bi cinu yàpp verre bee tax verre bi dañoo foog ne naan la. Cinu yàpp la ma defal. Cocktail baa ngi nii may naan, xoolal cocktail bu mel ni jàmm. Sama xarit bi Séeri Abdou Aziz, waaye yow ni ngay bàyyeeko sa kër luy loolu jongama noppal boppam. Yow sonno jéeg baa ngi nii. Kura nga ni kañ ngay def 20 ans de mariage? Sama xarit bi yaa mën a sëy. Ay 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 ge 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 ay tabu nga ni looy def tabu tabu. Nga ni foo leen di yóbbu? Laay gardo hôtel. Waaw, tubaarikàlla mbay saak. Waa luy loolu? Waa yow jéeg bi mën a sëy normal. Non lii kenn mësu koo gis. Non lii kenn mësu koo gis. Xale baa ngi nii, gis nga sama doom yi defuñu chirurgie, defuñu dara, jekk bee. Waa tabu tabu sama doom ji ñëwaa, xam nga yow moom mën nga niru sifaatal loolu sama doom ji. Nga ni lan? Nga ni kan? Waaw, dégg nga lii? Waaw, nga ni lan? Mbay lan dogo? Ba saa yu ma taayee bàyyi. Nga ni combien de temps de mariage? 20 ans du ay fo. Waa dégg nga lii? Waa léegi nga ne yow loo leen préparé?
Je vais leur prendre un hôtel.
Waaw.
5 étoiles.
Waaw.
Comme ça damay jàpp si combat bi.
Waaw.
Te xale bu mën sëy la rek, te kuy sëy dama koy jàppale.
Waaye mbaa xam nga ne xëlwa nga ni lan bu mën sëy la? Mën a sëy, mën a togg.
Waaw.
Barki Serigne Touba Mbacke, gis nga lii nii Amen Mbaye faaw wuyu ma. Amen, Amen Ndiaye, Amen Ndiaye, Amen Ndiaye, Amen Ndiaye, Ndiaye taala koddu bakar wuy garaawul. Amet mu xaa waa Amet, ana Amet Ndiaye, Amet.
C'est bon?
Waaye yow wuyu ma tabu, wuyu ma Kura Caam. Tabu dafa wax ay bal te damaa bëgg li Amet Ndiaye xaw a am lu mu ci sànni waale noonu comme fii tubaarikàlla kër géwél la. Waa tabu nga ni
Tabu. Yaa ngi
maa ngi ko yëngal normal.
Non kay si ginnaaw bu yëkkatewul rek dina baax, ñëwal rek, xam naa li ma la wax.
Ñëwal
ñëwal rek. Ñun ndaxte ñun sonn.
Laay sama batterie ba vide na. Damaa jaay nee mi de. Man xam nga ni jikkoy cagalaa yoon, damaa jaay nee mi. Box bi 20, xoola 20 euros la ma jaayee box bi, mu ngi nii. Léegi lan laa koy defal nii? Waa palaatu ceeb bi ku ko lekk, kan moo lekk ceeb bi? May kat lay de. Waa léegi nga ni Kein Geld mehr.
Nday ñëwal
Yow commérage nga bëgg. Waaye léegi dama koy wane ci live bi nii.
Koy wane ci live bi, wax lu baax li muy def, ñëwal.
Kaay nii. Ich hab 30 Euro gegeben. Jox naa, joxagul naa la fi 30 euros. Ana Betty? Joxagul naa la fi 30 euros. Doomaraam. Ñëwal nii.
Day def live ba lay jëlaale.
Waa Betty.
Waaw.
Chez Betty ngi nii.
Waaw.
Betty, chez Betty ngi nii. Waa Betty. Sele yu meilleur.
Borom ceeb bu neex bi.
Waaw. Xoolal yii yëpp Betty
moo koy jaay. Demal ba ne ci maafe beeg.
Waaw, maa ngi nii, jël naa yëpp. Xoolal sele yaa ngi nii. Xaaral ma dem ma jëlal la maafe bi. Mu ngi nii, jël naa yëpp kuro du noonu, mu ngi noonu. Xaaral ma séeri may ma muñ. Waxtaan bi neex na, nga ni dama ciy rax Baara Mbay. 40 euros dee nii fi ma toog, xaw ma 50 euros. Sa ndey léegi. Laa ilaaha illallah. Sama xaalis si ma koy amee dafa metti, c'est le sueur de mes fesses. Live bi tàkk mu naan suukar vaata. Sànq ñëw nga ma laal la 20 euros, nga ñëwaat sànq ma laalaat la 10 euros, ñëwaat nga sànq ma laalaat la 5 euros, muy 35 euros fi ma toog nii. Muy ñëwaat di waxaat leneen. Laa yaayu caga nga am de, dara safuma, damay cuubu léegi sol sama bubbu caga. Doomaraam. Waaye yow Koura Thiam kii.
Lan la?
Fi mu toog nii léegi 35 euros dee na. Ku mat Ku mat.
xale yi. Non, yow ñii Looy wan waa TikTok bi rek sa doom yaa.
20 euros ci sa kanam. Ma laalaat ko 10 euros ci kanam sa kanam.
Loo leen di wax dañu la ko.
Ma laalaat ko 5 euros léegi nii. Muy ñaata?
Dara.
Muy 35. Xale bi ñëwaat léegi di ma laajaat.
Non, da nga koy jox ndax ñeme woo leen. Ñoom rek la ragal.
Ama yàq nii.
Ak sa ndey di doom yi rek la ragal. Surtout Luka, Luka moom da koy dëbb ba mu
Raam la. Non, xale bi da lay teg fitna.
dañ lay Naxtaan ba lekk li nga yor.
Waaw, mu ngi noonu may wax mu ñëwaat nii léegi ma ne ko foo jëm.
Xam na ni yaa ngi laaj.
35 euros. Waaw. Daa di jënd ay mayo.
Lu ne ñu jënd ko.
Waaw.
Maillot de marque.
Mayo bu Duwe.
dugal leen foot le cœur. Fu ne nga dugal
Mayo bu nekk 179 euros du duwe.
Xoolal ni ñuy sànnee yére yi, xoolal.
Waaw. Aha.
Sànni ci suuf yéen de bu leen neexee.
Ma jënd ñaari mayo duwe.
Rox say seen yaay.
Waa.
Ne lu leen neex.
Wax na doy na sëkk. Waaw, mu ngi noonu nag. Waaye yow foo nekk? Mbul.
Waa anamu.
Tama la fi àndal, toj na fi.
Du dëgg.
Looy ne tama.
Dama
Tama la ñëw. Xëy na mu ngi ñëwaat. Woo ko tama. Tama la indi fii siif. Man dama gestu rek yem ci moom.
Carlo bi sax mu ngi commencé.
Taal naa ko 50.
Mbul. Man joxoma 50 moom xale yàqaale. Ci TikTok bi nga taal doon
Paa bi damaa siis ci digg nit ñi bëgg maa toroxal. Du ma sagal sama bopp.
Bu baax.
Yëkkati 50 jox du noonu. Daa def ak moom. Sagalaale sama bopp noonu 50 du dara.
Déedéet.
Nein, du darfst gar nichts.
Taluma ñu ngi ci wayaat bu metti.
Adamo de nee na.
Mais mboolu rek nee na ma léegi nga fi jóge.
Waaye yow doo ma yónnee position bi ma yónnee ko Adamo.
Nee na mu ngi ci ginnaaw.
Waa léegi man position bi man nan laa koy yónnee wee? Xaaral ma dem wat. Xam nga ne xaw ma ba xam nga ne xaw ma ni ñuy partager position. C'est la première fois ma xam ko.
Xamee ko noonu.
Waaye yow sama xarit bi laa àndal. Atina, Atina, comme ça xaloo. Yaa ngi dégg? Waaw, Atina ngi nii. Allo. Ñoo ànd ñëw ak doom ji jéego, ñoo ànd ñëw Bruxelles. Atina ngi nii. Waaw, paa baa ngi nii, jëlal lii, ñëwal si fa, ñëwal. Ewa.
Maa ngi nii.
Non, jeexal naa, yoratuma weccet bi, jox naa ko seen laa yor. Barke Sëñ Tuubaa, carte laa yor man mi di wax ak yow. Carte laa yor, damay ñibbi Allemagne te damay lekk, damay naan.
Barki Sëriñ.
Yoratuma, barke sëñ, jox naa ko après bu ñu jigéen ne ñu retiré. Eh waay, eh waay.
Xanaa dama leen di virer ko. Xoolal Souley. Dégg nga waa ko, xoolal Souley.
Aziz nee na.
Ku ko Yàlla bëgg ko, man mii la aimé.
Lay lay la la. Ku ko Yàlla bëgg ko, moom mii la aimé.
Moom mii la aimé.
Yaayu Gibson.
Waaw waaw.
Yaayu Luka. Borom Allemagne. Doomu yaayu Youssou Ndour. Borom Allemagne. Ana waa Tim Mermeelu. Tim Mermeelu. Tim Mermeelu. Tim Mermeelu.
Wiya. Eh, ah ah.
Du bàyyi tant que joxuma ko, du bàyyi.
Moo ana kura. Ana kura. Moo ana kura. Moo ana kura.
Xoolal, xoolal, jëlal.
Moo ana kura. Kura jaama ji. Moo ana kura. Moo ana kura.
Xaaral ma fomp écran bi. Écran bi dalaa bëgg a fomp.
Dafa kii.
Waaw, fompal ma ko kura. Écran bi ci ginnaaw. Waay.
Carlo di yéegaat na.
Titi la ko soxla. Ma ne na xaar ba ma
Waa ngoon du ngeen dem ci titi ba xanaa? Loolu damaa bëgg a ñëw.
Xaaral ma dem léegi, ma dem.
Balance.
Naaj bi de génn na.
Ana suma sama jeeg baa ngi.
Waaw waaw.
Sëriñ Matar Ndiaye mu baax mi, sama waa ji Ndeye Astou mu baax mi.
Wax ko ci kaw.
Attention, jeeg jàmm ak njariñ. Am nga suñu jàmm, am suñu njariñ. Laay laay yaayu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Waaw waaw.
Maa la wax loolu.
Ah, barki kan? Waatu sëñ Bada. Paa wéeb bi noonu lay waatee, paa wéeb bi. Dégg nga lii? Waaw waaw. Damay direct.
Noonu ak son tubaarkàlla.
Dëgg la de. Dégg nga lii?
Sama jabar jaa ngi.
Waaw, sama xarit, sama ami d'enfance, waaw. Waaw. Seydi Abdou Aziz. Waaw. Déedéet.
Dama ne.
Jeeg baa ngi nii toog di sëy normal.
Jeeg gi dañuy jeegal.
Jeeg baa ngi nii, waaw waaw. Dëgg la. Waaw waaw.
Ci kanam.
Waaw waaw. At. Yii, paa bi tey daa mel ni kii de. Paa bi tey dafa ànd ak orchestre am.
Waaw.
Orchestre la àndal tey paa bi. Paa bi tey daa samp de, orchestre la àndal.
Daa dëggal boppam
tey. Paa bi dëggal na boppam. Laay, lii kenn mësu koo gis. Damaa jaxasoo. Paa bi dafa siif de.
Carlo di yéegaan na.
Carlo di fu mu ne?
Mooy tëgg nii nga naan fu Carlo di ne.
Ku ma woo? Chéri, ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm? Ça va, ñu dem.
Nañ leen seetaani Carlo di bi.
Waa léegi nag sama bagage yi nag.
Jox ko tubaab bi du fi de.
Kan laa ko téema koo dénk kii nii mu tegal ma ko fii.
Nañ dem yóbbu ko ci Bachir. Waa yóbbu kii.
Kan kañ ko yóbbu ci ana kangourou bi mu ngi nii. Waaye yow chéri, ci loo nekk? Ah, mu ne ah lu mu wax?
Nee na direct bi moo tax.
Non, non, pas de problème, je laisse. Attends. Warte, attends, warte, attends. Kii anam. Recours. Mbisu mbisu.
Oui chérie.
Yaa ngi toog. Ñoo ngi nii ci kii bi yëpp yi. Ñu ngi nii ci foire bi. Du yomb.
Waa salaam salaam sama gaay, waa sama vlog bi laa leen di eggali. Maa ngi jeexale woon ak yéen Strasbourg. Léegi nag maa ngi ni ci yoon bi di dem Paris. Déggal loolu, Alaaji Luka dafa sonn, xale yaa ngay nelaw, ñu ngi ci TGV bi di dem Paris. Ah, egsi nañ nag fii, bu ngeen ko séenee seen xel fan lay dem? Ci Adidas Arena. Egsi nañ Paris, egsi nañ Frankreich. Ñu ngi nii tubaarikàlla macha Allah, ñu ngi dem suñu hôtel. Waaw, taxi baa ngi nii di ñu yóbbu ci hôtel bi. Fii nag La Défense la, ñu ngi daloon ci Novotel bu Esplanade bu La Défense. Novotel baa ngi noonu, fii lañ sàjj, fi la faal laal ak njabootam, ñu ngay wàcce suñuy valise. Dëgg neexul, borom taximaan bi xarañ bee, xale yaa ngay dëri valise. Egsi nañ ci kën nañ ba pare, ñu ngay dugg. Waaw, xëy nañ nag sàjj doxantu ji. Yee, Tour Eiffel a ngi noonu, ñu ngay coppati ji Tour Eiffel ba, ñu ngay coppati suñu Tour Eiffel, def petit doxantu, jël suñuy photo, ndax ku ne xam na ne Paris boo fa demee da ngay coppati, boo coppatiwul mel na ni yow demoo Paris. Waa, ñu ngi noonu. Waa, ma gisee fa nag ak sama xarit bu ma namoon, muy Abiya Diop, xale bu baax, sama xarit boobu nga xam ne moo ma dar suba ba ngoon. Ñu ngi nii ba tey Paris, ñu ngay felaale. Vraiment, j'aime bien. Oh non, j'aime bien, c'est très joli. J'aime bien Paris. Oh my God. Oh chun, ñu ngi woon nii Paris. Waa, faala ngay sàjj di felaale yi mënta ñàkk. Boo ñëwee ci dëkk boo xam ne dëkkoo fa, da ngay jël ay photo souvenir. Tubaab xamul waxe nen, ay preuve la xam, te lii preuve la. Lukaa ngay coppati Tour Eiffel ba. Waaw, biñ paree ne dañoo dugg Louis Vuitton. Louis Vuitton, sécurité bi sama benn fans la, dama seen rek, dama rok su yow da ngay ñëw nga dugg. Xaw na am nag luñ fa xaw a laal tuuti ay lunettes, xam nga ñun suñu doole bariwul. Ah, xaw nañ faa xuuxal. Biñ paree nag Paris Saint-Germain la ñu dugg. Xale yi daal duwee lañ bëgg, duwee, xaw ma kan mooy duwee. Waaw, bañ fa jógee nag dem nañ ca restaurant ba, parce que couple Diagne, muy Jaara Thiès ak jëkkëram, ñoo ma defal benn surprise, jaarale ko ci loxo Angèle Saint-Esprit. Ñu defal ma surprise, indi ma ci restaurant bu cher bi nga xamante ne fii yàpp or a fi am, muy Beckwith, nga xamante ne fii boo fi amul 3000 euros, 2000 euros, ah, à partir de 1000 euros doo fi ñëw. Ñu ngi noonu, sama couple Aline Diagne, ah, chéri Diarra, vraiment sama couple ñu baax, invité ma fii, defal ma teraanga boo xam ne sax, oh my God, j'ai des larmes des yeux, j'ai envie de pleurer. Diarra baax, jëkkëram baax, ah, ñoo ma invité fii vraiment ak samay doom. Ñu ngi nii installé wu, ah, vraiment defal ma teraanga boo xamante ne surprise. Yee, ñax ya ñëw na, ñax ya ñëw na, ñax ya ñëw na. Ñu ngay indi yëf ya di ko dagg. Bu ñu paree wis ci xorom, wis ci or. Tubaarikàlla, ñu nekk nit ñu baax, valoriser ma, indi ma fii di ma féetal sama anniversaire. Xoola Jaara, dégg nga lii, mu ngi koy daggate daggate, mélangé. Su paree wis ci xorom. Lii mooy sel si bët mbooy, wis na ko, wis na ko. Waaye daal faala ngi dund àjjana, yëf yaa ngay jëx-jëxi fii. Souhaité nañ ma ba pare, j'ai envie de pleurer, j'ai des larmes des yeux. Oh my God, non, la vie est belle, la vie est très belle vraiment. Oh my God. Lii nag benn gâteau la, gâteau boo xamante ne ñu ngi ko defee baklava. Baklava kii turki la. Waa Fall nag dafa profité def fa shooting. Ki nekk may maquillé, xale bu mën bu nekk Paris. Ma ne naa profité def shooting comme tabaski gi ñëw na. Tubaari kàlla, xuuxal sama jongama. Dégg nga lii, naar wala pël, Rihanna wala Adele, Adele wala Beyoncé. Yee, Faal nga jongama Faal, tubaari kàlla, lan la la xale di yabe? Faal nga fere sa lépp tëju. Maman naa deux enfants boobu bute. Waa Faala ngi toog, Faala ngay shooting, jëlal photo yi. Rihanna wala Beyoncé, Beyoncé wala Adele. Faala ngay jaagar jaagari di def ay yëfam. Waa dañu profité rek, lii nii mënta ñàkk. Tubaari kàlla, man ak samay doom ñu def petite shooting, tu vois. Jëlal Alaaji Gibson def grand bu ñetti abdu. Tubaari kàlla, macha Allah, mu ngi koy acc. Ah Faala.